Salaamaaleykum guys, Mouhamed Ndiaye 229. Tey dama ñëw pour wax leen nan lañuy dugalee connexion 50 francs ay 45 francs ci Expresso. Bu ñëwee ngay dugg téléphone étoile 11 11 dièse puis Expresso moo ko man. Bu loolu bëgg naa ngeen abonné ndax lépp lu ma mën a dugal ngeen mën koo jot, ngeen mën a yokk doole paas bi. Boo ñëwee un ngay def mooy dal bi un, dal bi un, bës envoyé, mu indiwaat nga bësaat 4, bës envoyé, mu ñëwaat nga bësaat 1, bës envoyé. Boo ko bëggee xam dëgg nag ngay wàcc vidéo bi wala nga partagé ko. Voilà, mi ngi nii 500 mots 90 francs, 200 mots 30 francs, 80 mots 30 francs aussi. C'est simple. Boo bëggee jënd 200 mots te nga yor 90 francs ngay bës 1, bës bëgg jënd rek am na numéro bu mu àndal nga bës ko. Exemple ma wan leen 90 francs laa am bëgg jënd 500 mots, damay bës 1. Isaa yi nag damaa yor crédit moo tax. Gis nga bës naa 1, léegi gis nga mi ngi nii dalay indil confirmation. Boobaa 1 rek ngay bës confirmer. Man bu ma confirmer du jàll parce que yoruma crédit. C'est simple. Partagez et aimez et like les vidéos et abonnez.